L'actu nga xamante ni tey la ñu koy door, muy beneen tribune bu ngeen am ci Sans Limites, buy taxaw di gën a xóotal ak it gën a gëstu liñ bët li nga xamante ni moom mooy actualité ci penc mi, ci ànd ak ñoo xamante ni nañ ñëw léegi incha Allah, di ay kàngam du ñu xam ci réew mi, miin leen, ñu fas yéene ànd ak ñoom ci gën ko décortiquer. Dinañ taxaw nag ci semaine bi ak it semaine bee ñu génn sax. Gis ngeen ni li ko gën a rythmé ci actualité bokk na ci Ousmane Sonko dana jot ci ay fiche am déet. Lu ne jaar na ci ay péripéties ñeel wàllub yoon. Ba tey gis nañ fa mu teere guerre des communiqués, bu ñu ko mënee waxee noonu, moo xam DGE am na lu ñu wax, naka noonu ministère de la Justice, ba ci ay avocat Ousmane Sonko, ba ci avocat wu état bi également. Ñoom it gis ngeen sànq it fësal nañ beneen communiqué buy tontu avocat wu ñii di Ousmane Sonko. Lañ ca wax yépp, incha Allah dinañ ci ñëw gën ko faram-fàcce, taxaw ci ànd ceeg sunuy gan. Dinañ taxaw it également ci beneen mbir. Xam ngeen ni Amadou Ba jamono ji mu ngi fudul Ndakaaru, ndax mënees nañ ko tuddee ab campagne déguisée avant ñu soobu ci pré campagne bay dugg ci campagne bi. Jamono bi mu koy def moom am ci jàmm ak dal. Ñeneen ci opposition bi ñuy gis ni xëy na fi ñuy dem ñu ngi leen koy gàntalal. Bi ci mujj ñu koy fësal bokk na ci Khalifa Ababacar Sall mi nga xamante ni moo jiite Taxawu Sénégal ca Fatick, la ñu gàntalal ko cortège am. Loolu it forme bu ni mel lan lay junju, ndax dañuy nangu ñii di bañal ñee, te fan lañ koy teg? Loolu yëpp incha Allah dinañ ci ñëw gën ko yaatal ak sunuy gan. Tey nag ma am mbégte di ci ànd ak koo xamante ni également ku ñu xam la ci kër gi, moom la ñuy àndal ci waxtaan wi, di Ngone Saliou Diop. Maa ngi laa nuyu, Ngone Saliou.
Maa ngi lay fay.
Am mbégte bu baax ànd ak yow ci Réponse à l'actu.
Noonu laa amee mbégte, am mbégte également dalal ci suñu plateau bi. Yaa ngi première émission Réponse à l'actu. Ku ne xam na actualité bi riche na. Ku nekk itam bëgg nga ñu répondre la par rapport ak li nga xam ne moo jot a xew. Ni nga ko waxee léegi, lànk gi ñu lànkal jox fiche parrainage Ousmane Sonko. Ñu téye Khalifa Sall ci yoon bi ne ko doo dem. Pendant ce temps keneen ak keneen ma ngay dem campagne.
Ma ngay dem.
Te sax ni nga ko waxee, campagne déguisée, man jàpp naa ne déguisé wu parce que nëbbatuwuñu.
Nëbbatuñu, ñu ngi ko nuy fàng.
Bien que yuuxu nañ leen ca Ndar ak yooyu, mais teewul ba tey ña ngay wëyal di amal li nga xam moom mooy tournée bi.
D'accord.
Grand Siré.
Waaw, dinañ ci ñëw su ko defee, waaw.
Dañu ci dellu si waat.
Nga gën koo faram-fàcce, waaye xam naa ne laata boobu ndax faaw ñu móolu comme émission bu bees moom dañ koy móolu, ndax coono biñ ci daj pour formater ko, fabriquer ko ba jox ko ñi nga xam ñooy internet yi, jàpp naa ne coono boobu il faut ñu daal di koy móolu. Te incha Allah ki ñu koy móolul mu ngi fi moom, Yàlla may na ko fekkee na démb, barki démb, fekkee tey. Donc xam naa ne bu ci jibalee li nga xam te ne moom la ñuy xaar ci moom rek, jàmm da ci am. Jibril, maa ngi lay nuyu bu baax. Moom it également mu ngi ci jotaay bi, bokk ci responsable APR yi, waaye nekk économiste, di ko xamante ne xamee nañ ko ak Abdoulaye Diouf Sarr. Ci bi ñuy wax naan kan la ñuy tànn ci biir Benno Bokk Yaakaar, ci turi di jib ñu naan Amadou Ba, ki nga xam ne Abdoulaye Daouda Diallo. Foroon naa ci weewu béy ne bokkoon na ci ñuy dëggal ne Abdoulaye Daouda Diallo.
Waaye bi ñu xamee ni ay 16 de.
Waaw, bi ñu xamee ni nag mbir yi mujj na ci Amadou Ba, mu mel ne dafa xaw a rangé ak yu dee. Loolu yëpp dina feeñ incha Allah ci jotaay bi. Jibril, maa ngi lay nuyu di la ziar, am mbégte di la dalal ci jotaay bi.
Pape Ousmane, maa ngi lay fay. Di nuyu Soxna Ngone. Xaw moon ne dañ koy dàqantel Salim.
Salim.
Ndax ñun ay murit lañ.
Macha Allah.
Sëñ Saliou, Yàlla na Yàlla yokk leer.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu suñu rakk Cheikh Oumar Talla. Yàgg naa def ak moom ay émission.
Waay, bien sûr.
Di nuyu monsieur Siré. Moom ci waxtaan gisee nañu sax ay promo lañ. Promo de faculté, pas de moom fac science droit la def, man ma def science éco. Donc voilà, di nuyu waa kër gi, di nuyu internautes yi, xam ne fii tam sama kër la neex dëgg Yàlla. Donc bég naa lool ci émission bi, Yàlla na ci Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ful dem ci kanam.
Amiin.
Ci barke suñu kilifa di Cheikh Ahmadou Bamba.
Amiin yaa rabbi.
Ak ci barke sa kilifa. Xam nga fi may waxee. Waaw, ndax ñoom ñëpp benn lañu. Te ñoom ñëpp fi ñuy rootee benn la.
Wallaay.
Muy ci Rasulullah Jërëjëf Pape, loolu
sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan. Ñoo ko bokk, incha Allah dinañ ci ñëw. Boobu benn pàcc la ci Moodu, ñoo ngi xaar président dina ñëw léegi moom it indi wàllam. Waaye moom mi fi toog nii, xam nañu ni am na ay jamono joo xam te ne bëggoon na wuy ji parti Pastef, mu xëy bàyyi ko. Loolu yëpp lu ko waral, incha Allah du ñàkk Ci ànd ak moom ñëw ci Cheikh Oumar Talla, maa ngi lay nuyu bu baax, moom it ci jotaay bi la bokk, ci réponse à l'actu, borom Pikine, ñoo ngi laa nuyu.
Waaw, maa lay nuyu di la ziar. Ni mu woowee neex na ma. Parce que man guddi guddi Pikine lay fanaane. Ko maa ngi nuyu waa Pikine, waa Pikine di ci biir Pikine ak waa Pikine de la diaspora. Nuyu Sénégal yëpp. Di am mbégte aussi bokk ak sama grand plateau muy Siré Sy. C'est pas la première fois ñu bokk plateau. Djibril Bey aussi, d'abord ci disponibilité am ak ci engagement am. Parce que tey bëri na ay responsables yoo xam boo leen woowee du ñu ñëw. Mais moom fu mburu mu tàngee foo ko mën a woo dina ñëw. Et puis accepter aussi contradiction, nekk ku yaatu. Ma koy nuyu aussi de passage. Nuyu la yow parce que damay wax ni xamuma la bu yàgg, mais neex ngaa waxtaanal parce que tu mets la personne à l'aise et loolu c'est professionnalisme la. Di nuyu nag Ngoone. Ngoone xam dañoo bëggante. Ngoone bañu ma de te ma leen bañu ma ko, loolu dinañ ko waxtaanee après.
Jërëjëf Cheikh.
Xaaral, man pare gu ma nuyoo. Xam nga doomu Pikine lu ko bëtam may fitam du ko xañ. Voilà, donc nuyu naa waa Sénégal yëpp.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Mu ngi noonu, waaw.
Jërëjëf Cheikh Oumar Talla, dinañ ci ñëw. Ñu ngi ñuy président.
Mais Siré tam war nga ko laaj fu mu nekkoon. Xam naa parrainage moo taxoon mu.
Parrainage yi.
Parrainage yi pare na.
parrainage Parrainage yi moo ko téye
Pare directrice de campagne am ñu ngi koy nuyu ndax mu ngi ci régime bi.
Mais président, maa ngi lay nuyu. Waa plateau bi ak waa régie ñëpp a ngi sàkku ci yow. Ginnaaw nuyoo nga léemu réponse à l'actu.
Waaw, sëñ Ousmane, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Di la fay.
Xanaa ñu léemu rek après doog.
Waaw, nanu léemu rek soog a nuyoo.
Parce que ndax moom Houphouët da daan wax ni en Afrique, il y a 60 % de musulmans, 40 % de chrétiens et 100 % d'animistes.
D'animistes.
Kon donc c'est comme ñun ca ceddo ga nañ jóge. Am fu doog am fu ñu ñëw.
Ah, dëgg la de.
Donc il faut que ñuy def rek yëfu ceddo.
Yëfu ceddo.
Waaw, dër ji, mër ji, xër ji, fukki dëmm mukki dëmm, ku fekkewul ba sa ndey di judd mënoo ci mën dara. Astafurlaa tamaate tey ma ko tamaate sikatu bun dër ji fëtëra xës mu daal di bës bësëra bat ci réponse à l'actu, machine yeeg gars yi ñu seetaan yëpp.
Ak son yi.
Ak son yi.
Man daaneel bi moo Nee na ko bës.
Surtout son yi. Bës.
Ay
surtout son yi.
Tout à fait. Donc di profité di nuyu soxna Ngone Saliou. Waaw, Saliou moom ku ko tudd rek cheikh bi warul sori.
Waaw, ndeysaan.
Cheikh Béthio.
Waaw, dëgg dëgg.
Nañu ko yàlla na yàlla xaare àjjana moom ak Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Maanaam cant gi quoi, comme on dit.
Cant gi.
Effectivement, Cheikh Omar doomu Pikine. Moom que j'ai le plaisir de retrouver. Parce que daan nañu dajee seen TV. Et puis di ko suivre aussi. Et puis comme suma promotionnaire bi Djibril. Effectivement nu mu ko waxee, nekkoon université génération 96 2000. Waaw, moom mu nekk fac sciences éco, man ma nekkoon droit. Daje ci campus pédagogique ak social. Donc maa ngi leen di sant di leen gërëm, di nuyu aussi ñëpp ñuy teewlu émission bi. Di la ñaanal plein succès.
Amin.
À réponse à l'actu.
Amin, réponse à l'actu. Jërëjëf Siré ci léemu yu am solo yooyu nga xam ne defal na ko émission bi ak nuyoo bi. Kon nag Ngoné, dañuy tàbbi ci waxtaan bi. Laata boobu, wax naa ko sànq, junj ko, actualité bi fi mu dajaloo jamono ji bokk na ca lawoon Ziguinchor sàkkoon ci DG ñu jëmmal ko, ñu am beneen tontu buñ ci indi. Ba tey Ousmane Sonko jotul ay fichier. Avocat mi wax nañ, avocat état wax nañu, DG wax nañu, ñeneen wax nañu. Boo ñu koy tënkal, lan lañ mën a jàpp?
D'accord, xanaa ñu doole ko ci DGE. Moom nga xamuñu mooy direction générale des élections. Ak ginnaaw sàkkuteefu tribunal bu Ziguinchor ngir Ousmane Sonko ñu réintégré ko ci liste électorale yi. Décision de justice bi génn na. Mais malheureusement ñi nga xam ne nag ñoom ñooy DGE, ci communiqué bi nga xam ne démb génn na, la ñu ca wax mooy daal dañuy toog di xaarandi li nga xam ne moom mooy recours bi état du Sénégal itam nar a tàbbi itam ci Cour suprême. Danañu yëf yi dafa am étape par étape, donc mënuñoo tëbagum jox ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko li muy laaj wala li mu yónnee mandataire boobu. Bu ñu ci defee noonu itam ba pare, avocat yi Ousmane Sonko itam dañoo tontu communiqué boobu bàyyeekoo ci direction générale des élections, wax ne nag dañu mel ne lii nga xam ne moom mooy Décision de justice boobu dañ ko bañ a def, te loolu itam teguñu ko ci yoon. Ndax décision de justice dañu wax ne dañ ko war a appliquer comme na ko tribunal daal di sàkkowee.
Dans l'immédiat.
Dans l'immédiat. Donc ñoom bi ñu waxee loolu yëpp itam, avocat yi nga xam ne ñoom ñooy avocat bu état bu Sénégal, ñoom dañoo tontu avocat yi li nga xam ne ñoom ñoo féetee di layal itam Ousmane Sonko. Ñoom it daa mel ne li nga xam ne DG wax na ko ci temp boobu la ñu nekk. Ndaxte daal nee nañu décision dafa am, waaye dafa am tam recours. Donc foog ñu xaar ba mu jugement définitif, ñu mën a addu wala Ousmane Sonko jot li nga xam ne mooy fiche parrainage am. Ñu bay nag lañ ciy laaj Pa Ousmane mooy ndax du fekk mu trop tard.
Du fekk mu trop tard.
Waaw.
Djibril, réaction par rapport ak.
Waaw Ousmane, jërëjëf. Man vraiment question boobu je suis très à l'aise. Dama wax ne soxlawul sax ñu nekk juriste pour mën a nangu yenn mbir yi. Dañu mës a reprocher kii di Ousmane Sonko, musul nangu justice su Sénégal dara. Man su ma déggee nit yi di wax sax, man damay jaaxle. Parce que muy journaliste yi, muy quand même la société civile, war nañu am taxaw seetlu. Dund nañu 2 at yoo xam ne Ousmane Sonko mooy homme politique bu wax ne justice Sénégal du ko àtte. Mooy koo xam ne taxaw na xuppa magistrat, di tudd ay turu magistrat, di menacer seen njaboot. Loolu quand même ñëpp dund nañ ko. Kon kooku tey ak ñamu àndal défier l'institution judiciaire, football ko, dëggaate ko. Tey su ma déggee ñoom seen bopp ñuy wax ne justice bi, état bi respecté ko ak man damay jaaxle. Dama bëgg quand même ñuy taxaw fàttaliku loolu ba pare. May wax ne homme politique ñoo war a nekk ñoo xam ne dañu war a jëmmal justice, dañ ko war a jëmmal.
Oui, mais taxawaayu DGE.
Dama ne dañu war a jëmmal justice d'abord. Mooy bu la justice wooyee nga dem wuyu ko, bu la condamné am nga voie de recours, nga def sa voie de recours ba nga épuiser ko. Après bu la neexee sax nga ne ànduma ci décision bi, jàpp naa ne injustice la, waaye doo xupp justice, saaga justice. Bu la justice joxee dëgg, ngeen ne justice am na Sénégal. Ñu dellu tuuti gannaaw. Conseil constitutionnel, Cour suprême jox na leen fi dëgg ci lu bëri ba sauver sax seen liste.
Sauver seen liste.
Waaw, am na fi ñu tàcc ko. Bërki démb avant lii, El Malick Ndiaye, dañ ko may liberté provisoire, procureur bañ attaqué liberté. Am na ci droit. Procureur acteur la. Mu ne wax duñ juge bi Maham Diallo bi Ousmane Sonko doon saaga moo ko may liberté provisoire chambre boobu. Mais dañu dem tribunal, Cour suprême dëggal ne El Malick dañ ko ñu may ko liberté provisoire, mu dëggal ko. Loolu mooy justice. État bi bu mu ci àndulee dafa def recours par l'intermédiaire du procureur.
Oui, d'accord nañ ci.
Donc man loolu laa gëm.
De déjà ci taxawaayu DG, waaw,
ce fait, aujourd'hui Ousmane Sonko en tant que citoyen fii la waroon njëkkee gëm justice, dem wuy ji ci procès Adji Sarr, defu ko. Loolu moo ko indil giraawaari gi muy dund tey. Donc tey jii juge bi nga xam ne moo àtte, dégg naa sax samay mbokk yu nekk APR ñu doon wax dañ koy récuser. Moo xam ne waruñu am taxawaay boobu. Foofu laa jëm. Dañu war a respecter juge bi, am ci moom confiance. Mais ñun am nañu droit recours. Agent de justice de l'État am na droit recours, def na recours. Waaw, recours bi bu dee dem na, jugé nañu, génne ordonnance, décision de justice. DGE daf ko war a appliquer. Waaw, loolu mooy yoon dans un pays de droit. Loolu laa gëm. Mais bu fekkee ne tey dañu wax ne am na délai de recours bu ñu am, foog ñu bàyyi ñu exercer ko. Mais su ne loolu moo am, juriste yi ñu ngi fi, ñii wax nañu li ñuy wax leen. Li ma jàpp daal mooy DGE bu fekkee ne dafa def abus de pouvoir, parce que man je suis un agent de l'État. Une décision de justice peut sortir, man ma def abus de pouvoir, mais toujours yoon may na ma, may na Ngoone Serigne Saliou mu mën a def recours. Donc nañ def recours. Amul gis nga recours boobu, bés bu ñu ko defoon dans un pays de droit, ba ñu dem ba ca kanam ñu gis ne dafa nar a porter Ousmane Sonko sur les délais du parrainage, justice, même justice bi bu ñu demee gis ko, mën na leen may temps ba mu ba respecter ay akam ak yelleefam. C'est juste pour dire que le Sénégal en définitive, Restera un pays de droit au-delà de Macky Sall, au-delà des hommes politiques. Donc man damay saluer li xew Ziguinchor. Tribunal d'instance atte wax ne état yaa tooñ, dellool Ousmane Sonko ay Ci fiche.
ci liste ci fiche bi. Ci fichier électoral.
Waaw, mais nag délai de recours am na. Ñëpp xam nañ ne même bu état defagul recours, mais dañ lay ne mën na nekk 5 jour, 10 fan, 5 fan yoo xam ne décision bi, il faut nga may nit ki mu attaqué.
Oui, mais
Donc man question boobu nag du ma ci sore. Bu fekkee ne jàpp nañ ne abus de pouvoir la, toujours état def abus de pouvoir sur des citoyens, citoyens yi dem Cour suprême, ñu dóor état mu daanu. Loolu Sénégal noonu lay doxee, c'est un pays de droit.
Fi gars yi di waxee naan le délai n'est pas suspensif, recours bi